Am inspecteur la xaw ma li ngay wax ni fay Inspecteur.
Inspecteur. Waaw.
Di fay lakk Moo gën ñu koy bàyyi muy génn.
Di fay lakk gi. Gis nañu leneen, sëñ Bara, lu am moom moo di lu jëm ci benn vidéo benn xale bu jigéen muy circuler, mu doon accuser Ousmane Sonko kani dafa joteeg moom ba mu jot ci doom juddu ci mu abandonné ko. Entre temps nag tey ànd naa kay mbokkam daal di démentir li nga xamante ni am na. Mu jiitu ko yeneen pexe yoo xamante ni gis nañ ko ay mbokkam di accuser ne que ni ay homme politique ñoo ko def ngir bëgg a faagaagal benn adversaire bu ci mel ni Ousmane Sonko. Tey jii ban jàngat ci nga def si loolu ci jamono ji nga xamante ni am na, surtout à l'approche du vote?
Waaw, léegi nag lii moom lenn rek laa ciy wax, mooy damay lancer message waa Pastef, waa Benno, waa Yewwi Askan Wi, waa Wàllu Sénégal ak Ousmane Sonko ak ñi ko wër. Mooy lii nii buñ ñàkk fayda ba di ci wax benn baat. Benn wax lañ war a wax ñoom, mooy nuñ def ba booy yi jëli seen carte électeur yi, dem ci seen quartier yi, wate massivement le 31 juillet 2022. Loolu mooy benn débat bu ngeen war a def. Gis nga yii ñuy tegaat ñi yépp, maanaam bu ngeen ñàkkee fayda ba nekk ci di wax, même bu doon dëgg, dafa mënul wàññi lu bari ci Ousmane Sonko, rawatina bu demee ba du dëgg. Amatul luñ ci débat, amul luñ ciy partagé, amul luñ ciy wax. Continuer leen ci li ngeen nekkoon, parce que liñ bëgg mooy ngeen taxaw ci di wax. Bu subaa journal yi am luñ ci bind.
Def na impact déjà.
Waaw, journal yi am luñ ca bindati, mu nekk ca di wax, mais bu leen ci taxaw, continuer leen ci la ngeen nekkoon, parce que élection wate mooy ci jariñ dara de. Maa ngi koy wax, ma ne woote ay mars, nit ñi ñëw, nit ñi dee, taxul nga falu de. Tëgg ay casserole, Sénégal gépp tëgg ko, taxul nga falu de. Facebook, commentaire Facebook, tak tak Seydina Ousmane mu sell mi, taxul nga xëy na Ousmane Sonko dara la de. Sénégal gii bu la fi Yàlla naree fal, dalay may ay nit ñu am këyit te mën a dem wote ji ak taxaw ci bureau de vote yi vote. Kooku mooy doon dara Sénégal.
Mooy L'acte.
Waaye coow lii mbelelelel ji bari yii, te bu élection jotee ngeen ne xew mel ne bëy ak xari, bu ngoonee ñu naan Ousmane Sonko ñu ko toppoon ndekete ñu naan dañoo sàcc ak sàcc ñu. Il faut ngeen wate bitim réew, biir réew mi. Bu fekkee da ngeen a bëgg Sonko doon dara ci dëkk bii, da ngeen koy wateel. Su ngeen bëggee nag mu continuer nekk coowul mbedd nii rek, mooy nekk leen ci Facebook bi, te bu watee jotee ngeen toog di seetaan.
Mais lii nu ko gàllankoor nga foog? Parce que yi man déggoon naa la ci ngay junj ci pexe yoo xamante ni ñu ngi koy def te noppeeguñu. Ñu ngi doon wax sax est-ce que tey duñu utiliser dossier Sonko Adji Sarr bi? Yenn ci borom xam-xam wala analyste ñu ngi doon wax que ni dossier la buñ nar a utiliser ngir faagaagal ko après les élections. Tey jii lii nii am na ci diggante bi, ndax duñu mën a yóbbu ci réflexion?
Man daal lenn daal dinaa la ko wax, mooy Sénégal moom dañu daan wax naan Sénégal duñ yokk dañuy sos. Duñ sos dañuy yokk. Loolu lañ daan wax naan yii sénégalais du sos day yokk, day yokk. Léegi nag moom nit ñi dañuy sos. Mooy dañuy fekk loo xam ne dara taqaloowu ca, dara amu ca, ñu di ko wax ba noppi di ko jéem a gëm-gëm. Loolu nag boo ñàkkee fayda yow ba di leen ci topp di wax, su boobaa politicien dafa am lu muy def loo xam ne daf koy essayer. Mooy day gis Cheikh Bara wala Dame Mbodj di wax di wax di wax, mu xam ne kii discours am arrangé wu ma, day essayer jéem a tourner discours bi ci yow pour nga bàyyi fi ko de li nga amee woon di ko wax. Léegi nga tourner ci man tëddeewuma xale bi, man maa tëdd ak moom, man nangam. Su boobaa foofu la lay kepp. Moo tax da ngay muus toujours yow boo toogee li nga war a wax nga di ko wax. Parce que léegi nit ñi dañuy jékki-jékki sos. Man gisoon naa fi barki dem benn xale bu photo wook Sonko. Mati trois pommes jékki-jékki jóge ca làng nga ne kii da koy massage fee la dëkk, wutal ko tur, wutal ko sant. Ba kooku génn di démentir. Ñun ñii ñëpp di génn ci télé yi, da ngay jékki-jékki tijji sa Facebook, seen benn waaye di la waxal loo xam ne maanaam lu ko jege sax maanaam amut ci yow, waaye da ngay reetaan rek xam ne kii benn bëgg-bëgg la am, mooy tourner la ci ay waxi boppam. Mais da nga koy gën a muus, da ngay continuer ci li nga war a wax. Gis nga fen moom du ba jaaw, Pape Alé Niang koy wax, fen du ba jaaw. Ku la fenal balaa mat 4 semaines, 5 semaines, ñëpp xam na da doon fen, ñu jàll ci leneen. Soxlawul luñ ciy wax, amul leneen. Ousmane Sonko bu doon ay sos moo koy wàccee heure bii, bu jumaani ñoo koy ëpp barke ci réew mi, parce que mooy nit ki nga xam ne moom lañ gën a fenal ci Sénégal. Voilà, mooy ki ñu gën a xeex ci politique, mooy ki ñu gën a bind ci ay journal di la yàq, mooy ki ñu gën a sosal, mooy ki ñu gën a yëjji, mooy mais dafa mel ne mooy ki Yàlla gën a yëkkati tam jamono jii ñu toll. Voilà.
Loolu moom amul lu mu koy wàññi. Lu dul xanaa kii daal Adji Sarr a ko waroon a porter plainte moom.
Ndaw si.
Waaw, dafa yàq marché.
Ñoom est-ce que bokk nañ situation? Ndax situation
Aji daal mënoon naa dem dóor ko plainte moom, ne ko lii waroo ko war a def. Waaw, loolu daal laa ci gis moom.
Mais moom malgré gis nañ mu génn démenti, mais man li ma bëgg a xam mooy dama ne la
Sonko moom amu ci lu muy wax. Muuraayam gi sax dafa niroog bu aji gi nag.
Waaye du Adji Sarr. Mais pourquoi tout le temps pexe yi ñu koy gis ci jigéen? Bu dee pexe la, comme que nee nañ pexe bee politique mi ngi ci lalu bii génn na, donte xale bi démentir na.
Ñun daal askan wi ñoo war a fexe ba ku ñuy wax ci politicien nga wax ñu ne amul programme, sàcc la, li mu leen di wax gëmu ko, amul liggéey, amul vision. Maanaam loolu nekk débat bi suñ entre ñun ak politiciens yi. Waaye nu bañ a fexe ba ñëw ci indi débat bi ci day yaayam dañ koo ëmbaloo nag, baayam daa ëmbaloo nag, ay yu mel noonu. Maanaam nga xam ne dañuy jéggi politique dem ci personnel nit ki di ca wax. Ñun askan wi ñoo war a xeex ba loolu dañ fi. Mooy ku ñëw naan ñu kii day màndi, duñ la faale. Ku ñëw naan ñu da doon doxaan, duñ ñu faale. Waaye saa buñ la ñëw fenkat la wala amul vision nag, su boobaa ñu taxaw ci xam ne réew mi nit ko am vision moo ko mën a yore. Mais ñun léegi jaayatuñ ñu loolu. Day mel na daal ñun kuy doxaan ay yu mel noonu la ñuy wutal. Ñun ñii di wax ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi gis ñi jéem a wutul su ndaw di ko indi, parce que sénégalais yi dañoo maanaam man daal xam naa ne jaaxal nañu. Li may faral benn waaye ne woon na ma boo tegoon fii ab kaar ne ku mësta séq ak dara jigéen jo ku mësta juum ci jigéen, kaay dugg ci kaar bi, nee na ma kaar bi du am safoor.
Du am chauffeur.
Waaw.
Ndax ñañ cay tax lim dina bëri.
Ah, du am safoor, nee na ku yéeg gaay ne la wàccal. Waaw, léegi nag ba pare buñ fi jógee nag, maanaam affaire yu jigéen naan Sonko biiral na kii, léegi bu biiralee kii daa ma tutut président, bu biiralee kii daa maanaam loolu du suñ problème ñun. Déedéet, du suñ problème ñun. Suñ problème mooy ndax am na xam-xam, ndax am na bilan, am na programme, est-ce que li muy wax tamit dëggu na ci moom. Loolu rek la ñu war a yem. Mais waruñoo jàll ba ci tubéy jàmbur di ko régler. Ñun foofu lañ ñu bëgg a yóbbu, voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara, ni ñu cërale woon ci waxtu sax dafa mel ni jeex na. Amoon nañu mbégte bu baax sekk ak yow waxtaan wu am solo bi. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo, li ma koy wax di ko waxaat mooy suba ak jàmm, maanaam tey ci minuit la ñuy clôturer campagne bi. Gis nañ Sénégal nag def nañ ko malgré ay oto toj naag yu ndéew ndaw ndawaan, mais muy ci opposition, muy ci pouvoir, yëpp def nañ ko niñ ko war a defee.
Inch'Allah.
Ba Yàlla dogal na tëj nañ campagne ci jàmm. Li ci daan gën a am sax mooy di am ay accident yu metti ci déplacement candidat yi. 2019 rek APR am na ay affaire, ay jafe-jafe. Sonko amoon na ci ay mort. Yooyu yëpp Yàlla dogal na ren amu ci. Yàlla na ci Yàlla bu mu ci amati.
Amiin.
Boo xoolee tamit local yi jàll rek, li ci amoon ci jafe-jafe ci ay blessure ak ay xeex ak demante police amu ci.
Local yi bëri na.
Daanaka ngaañ-ngaañ yu ndaw ndaw moo ci am. Yooyu yëpp nag buñ ko jëlee, kon yëf yi jot naa jàll ci jàmm. Li ci des mooy wate.
Waaw.
Wate bi nag li ci am solo mooy doomu aadama dafa am lu nga xam ne moo ko moomal boppam, kenn moomu ko. Maa ngi doon wax léegi manque de respect yi nga xam ne dañ koy def sénégalais yi. 80 000 yii ñu doon yónnee sénégalais yi bi ñuy jub Tabaski, jàpp naa ne ak jub ay élection di yónnee sénégalais yi 80 000 francs, Loolu ak manque de respect la.
Ndimbal.
Am naa sama góor goo xam ne mi ngi dëkk fii ci jëppal, naa bañ a tudd tur wi, day sama xarit. Moom day daa bëgg Macky Sall lool nag. Mu ne ma daal yow yaa daan wax Macky Sall defu fi dara. Ma ne ko waaw. Ma ne ma jox nañ ma 80 000, mi ngi nii. Ma ne ko ah waaw, loolu de baax na, xanaa Tabaski gee tax ñu yónnee la ko wala élection yi? Mu ne ah. Ma ne ko ah kon baax na, xoolal rek. Mu Jekki-jekki na ma léegi nu ñuy def?
Xamu ci ban.
Mu ne man danga may may 10 000, ma jël ko teg ko ci 80 000 yi muy 130 000, ma jënd cim xar. Ma ne ko saawaay, mu ne ah. Ma ne ko ba nga demee bañ lay jënd nag mënoon na laa jënd njëgu xar. Waaw, comme yow dañ lay jënd nga doog cee teg 30 000 doog am man cee amum xar, liñ lay li ngay jaayee sa bopp daa tuuti. Waaye nit ñi nañ bàyyi naan diw moo ma wax nii wala laa. Gis nga wote, man bu ma sañoon sama taalibe sax du ma taxaw jàkkaarloo moom naan ko woteelal diw wala sama doom wala sama jabar. Wote daf di loo xam ne dafa sacré. Boo gisee ni nga koy defee, da ngay dem ba ci fenn nga toog, ñu jox la enveloppe, Bu la neexoon jël benn candidat, ñëpp xam ne kii ngay woteel. Bu la neexoon it boo duggee ci biir ñi ne maag sama ñetti xar yi nii ñooy ànd wateendoo. Mais dañ la koy defal comme bàmmeel. Yow ak Yàlla ak sa gis-gis ak lan nga bëgg ci Sénégal ak lan nga yéene ci Sénégal. Tànnal ma fii koo xam ne man Sénégal bu ëllëgee soo ko tànnee, boo dee woon suba, njaboot geeg alal ji nga fiy bàyyi moom du ko naax saayal. Waaye bu nu neexoon tamit ñu jël këyit bi noonu dugal ko ci biir urne bi. Déedéet. De kon boo ñëwee yërnu gis mu bari marron bis, da nga naan yée waa koñ bi marron bis lañu wateel, kon baal ma wate fi waa koñ bi wate. Mais enveloppe lañ lay jox pour doo xam kenn ku mu wateel. Te boo watee ba noppi, buñ koy wàññi, duñ mën a xam ne bii Cheikh Bara la, bii Diallo la, bii Soxna Ñas moo ko defoon. Kenn du ko xam, yow ak Yàlla dong yéenay xam. Kon nag nit ki booy wate, ku la jënd, ku la influence lépp fekkewut fi ngay watee. Na nga xam ne li ngay décider fii ba 100 at luy jàpp réew mi la. Ñu nekk Tamba, ñu tëdd ci lali hôpital yi, ñu nekk ci tëli yu naqar yi, ñu nekk ci mbënn mi, sa wate bii ngay wate mën na koo faj. Dégg nga, mën na leen, mën na cee indi faj-faj.
Carte bi mooy solution.
Carte bi mooy solution bi. Carte bi tamit dignité la ju suñ borom jox doomu aadama. Doo fekk mukk.